حين أسير وزن الهدى أني هناك أسير.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci këru YouTube gi wala seenu YouTube bii ñu tuddee ëttub xam-xam, ngeen di ci ànd ak Serigne Modou Lo Assirou ci téere bi ñu tuddee Tasawudu Sixaar, yóbbalu ndaw ñi. Mu mel ni ñu ngi toll ci partie 3, toll ci baabu fi aqsaami diine, bunt bi nga xam ne mooy jàngale xaaji diine suñu borom yi. Xaaji diine yi nag ñett la. Gannaaw bu imaan jàllee, islaam tege ci, wala ixsaan rafetal ko, te mooy tawhiid, fiq ak tasawuf. Fii na ñu indee ko ci al imaanu, al islaamu wal ixsaanu. Kon dañuy fas yéene dugg ci troisième partie bi rek, ngeen di ci ànd ak seen ndongolu xeebul yi tudd Serigne Modou Lo Assirou, jublu ci liggéeyal Yàlla ak Yonent bi ak Serigne Touba ci xam-xam. Sëriñ bi wax ne baabun ab buntu la fi aqsaami diine, ci xaaji diine. Mu ne aqsaamu diine rabbina, xaaji diine yi sunu boroom, al imaanu mooy gëm Yàlla, wa badahu gannaaw bi nga gëmee Yàlla, al islaamu mooy islaam, mooy nin koy jaamoo, wal ixsaanu ak rafetal gi. Mu ne imaanukum seenu gëm, yaayoo sixaaru yéen ndaw ñi, bi mën la ko ñeel képp koo xam ne ak sixaaru ndaw la, wal kibaaru ak mag ñi. Antuminu mooy ngeen gëm billaahi ci Yàlla, wal malaayika ak malaayika yi, wa kutbi aadi ak téere yi gindee, saalikin ci góor, wa saalika ak ci jigéen, wa yawmihi aaxiri ak bis bu mujj ba, te mooy ëllëg yawmal xiyaam, wa rasulil kiraami ay yonent yi tedd yi, wal xadri ak dogalu Yàlla bi, ëllëg dogal ba nga xam ne yee judu day amee bil maraami ci càkkutéef. Kon ci tënk rek, sëriñ bi nee na xaaji diine suñu borom yi gëm Yàlla la, nin koy jaamoo ak rafetal ko. Mu ne gëm Yàlla yéen ndaw ñi, képp koo xam ne ndaw la wala mag la, mooy nga gëm Yàlla, gëm malaayika yi, gëm tiir yi suñu borom wàcce ci yonent yi, moo xam góor la wala jigéen. Waaye bis penc ba te mooy ëllëg yawmal xiyaam, waaye yonent yu tedd yi ak dogalu Yàlla bi nga xam ne day amee ci càkkutéef, ci càkkutéef lay amee. Mu ne imaanukum seenu gëm bi rabbikum ci seen borom, tasdiixu mooy dëggal bi annahu ndaxte moom amam ga, ndaxte moom wujuduhu amam ga moom Yàlla xaqiiqun lu Yàlla, wa huwa moom Yàlla xadiimun aji jiitu la, maalahu déddi ko ñeel bidaaya ab tàmbaliwaay, wasu baqaayin boroomu des lay doon, maalahu déddi ko ñeel nihaaya ab jeexlukaay, wasu xilaafin boroomu wuute la wuute lil bariyati ñeel mbindeef yi maan mboole seen, wasu xinan boroomu doylu la bi nafsi ci boppam. Jamaa boole na lii lépp, jamaa boole na lii lépp lii ñeel ko. Waaye wawaahidun kenn la, maa inna lahu déddi ko ñeel saani am ñaareel, walam yasal du deñ jàlla di màgg xasimu sani màgguk aji mbir bisaatin ci jëmmu wala si aku melokaanam moom Yàlla, wal wabil feeni ak ci ay jëfam maan boole seen. Tafarada wéet na alfardu kennam ga, ëllësi mooy Yàlla ma nga xam ne xamaa màng na mooy dajale na lii ñeel ko. Waaye maa inna lahu dédd ko ñeel fii saatin ci jëmm wal was fi ak aw melokaan, wa fi afaan yi ak ay jëfam saani ñaareel. Waman sax képp ku ko soob yestafi lay tànn. Kon nee na sëriñ bi nee na seenu gëm ci seen borom mooy ngeen dëggal ne Yàlla amam gi lu Yàlla la, te moom Yàlla moo fi jiitu te amu fu mu tàmbalee.
Mooy ki nga xam ne dafay sax ba faw te amul fenn fu muy yem. Yàlla ku wuute la ak nit ñi, waaye ku doylu la ci boppam. Waaye Yàlla kenn la, amutum ñaareel, te du deñ di doon ko màgg ci jëmm ak ci melokaan ak ci ay jëf. Maanaam Yàlla wéet na ci kennam gi, amul ci jëmm wala ci melokaan wala ci ay jëfam ñaareel, amu ci. Mu ne wa xudratun ànd ak kàttan, maa iraada ànd ak nameel, lahu ñeel ko moom Yàlla. Wajabata war na ah bu dan ñu jaamu ko, wal tubajji lahu te ñu màggal ko. Xilmul xam-xam, xayaatun dund, maa sami ànd ak dégg, wa basar ak gis, maa kalaamin ànd ak ay wax, wajabat war na lisil basar ci borom mbindeef yi. Wa kawn rabbina nekk sunu borom taala mu kawe ma, xaadira di aji gën gi am kattan, xayra muridin gën gi aji nameel, laa yesal du deñ, saakira di aji sant. Waaliman aji xam, xayyan aji dund, samiyan aji dégg, wahaba may ñëw. Wa kawnu ak nekkam moom Yàlla xayra basirin di gën gi aji gis, wajaba war na. Wa mutakalliman muy aji wax, hadakallaahu yal na Yàlla gindi bi yum ni laa ilaha illallah ci barkeb laa ilaha illallah. Kon sëriñ bi nee na Yàlla ko am kàttan la, war mu na mel la, war na ñu jaamu ko te màggal ko moom suñu borom. Waaye Yàlla boroom xam-xam la, kuy dund la, kuy dégg la, kuy gis, kuy wax, te loolu lépp war na ci mbindeef yi. Waaye nekku Yàlla mi nga xam ne mooy aji kawe, mooy gën gi am kàttan, gën gi aji nameel, te du dañ mukk di aji sant. Yàlla mooy borom mooy dëgg dëgg boroom xam-xam, mooy ku dund di aji dégg, te nekk suñu borom gi mooy aji gën gi gis, te loolu war la. Yàlla aji wax la, yal na nu Yàlla gindi ci barkeb laa ilaha illallah. Kon day mel ni yooyu mooy yi nga xam ne moo war ci suñu borom, noonu mu ko limee noonu, tàmbalee ca xaddimun ba yegsi ci wa mutakalliman adakallaahu. Mu ne wa annahu ndaxte moom tastayilu dana jomb alayhi ci moom Yàlla add daadu si sifaati safaanu yii melokaan, fal tuxilu nan ko jombale Yàlla. Ay lim ci jublu mooy lim bëgg a wax rek, mooy adamun ak ñàkk, maa wudoo sin ànd ak sosu, wa fana ak jeex, tama sudun ak yemoo, maaftixaarihi ànd ak xeebu, iftuna xelul, taxaddudun ab lim, xajjisun lott, karahatun sibeel, samam tëx, jëxlun réer, wa mawtun ak faatu, wa aman ak gumba, maa bakam ànd ak luum, wa kawnuhu ak nekkam moom suñu borom aaji seen di aji gën gi lot, aw asama wala muy aji gën gi tëx, aw kaariha wala muy aji gën gi sibeel, aw jaahila wala muy aji gën gi réer, aw axma wala muy aji gën gi gumba, aw mayitan wala muy aji gën gi faatu, subhaanahu tudd na sellam ga, aw ab kama wala muy aji gën gi luum. Sii mu ni yii yëpp mustahilaatun lu jomb la xalaa rabbi samaay ci borom asamaan mooy Yàlla. Kon sëriñ bi nee na ñàkk ci boppam, ñàkk mooy bañ a am, ak sosu, sosu mooy nga am foo tàmbalee, am foo yem, ak jeex, am bam yàgg amatoo, wala nga am leen loo yemool, wala xeebu, wala ab lim, wala lot, wala sibeel, wala tëx, wala réer, wala faatu, wala gumba, wala luum. Sëriñ bi nee na yii yëpp jomb na ci Yàlla sunu boroom. Wala Yàlla di nekk gën gi aji lot, wala muy aji gën gi aji luum, wala muy aji gën gi sibeel, wala muy aji gën gi réer, wala muy aji gën gi gumba, wala muy aji gën gi faatu, wala muy aji gën gi luum. Mu ne yii yëpp mu tudd nag jomb na ci Yàlla mi nga xam ne mooy boroom asamaan ak suuf. Mu ne waa na ndaxte moom subhaanahu tudd naa sellam ga, laa yajibu du war Ala yi ci moom Yàlla say un dara, bal li am yaxabu day maye lil fadli ñeel ngëneelam. Mu ne fa fixlu kullu mumkinin, lépp lu Yàlla jëf, watarka ak bàyyi ga mooy bu bañoon koo jëf, fi àq yi ci àqam la ajis daganeef ku fi ta fegal la al ifka lay wax. Mu ne Yàlla amul lenn lu war ci moom, bind gi mu bind asamaan seeg suuf seeg nit ñeeg jinne yeeg malayka yi, dara warul ci moom, da koo neex rek mu def ko. Waaye su leen bindutoon tamit, su bindutoon asamaan, bindutoon suuf sax, bindutoon nit, bindutoon jinne, du tee mu doon Yàlla mi mu doon. Kon lépp lu Yàlla def, def ga ak ñàkk gaa def mooy am ci moom, amul lenn lu war ci suñu borom. Mu ne dalilu na sunu tegtal ala tii isrina ci la 20 bayantuxu leeral naa ko fii xëy saa ci feneen fudu fii tabi na ak leeral. Li anasal kitaab, ndaxte téere boobu nga xam ne ci laa ko leeral, su taxadu mooy boromu jiitu alal kabir ci aji màgg ji, alkaasif ki aji wuññu, al mun bahimi yu nëbbu yi. Mu ne sunu tegtal nag ci yii la 20 leeral naa ko ci feneen fudut fii ak leeral, ndax nee na téere boobee mooy téere bi nga xam ne mooy téere bi jiitu. Téere boobee mooy Mawaahibul Quddus. Mawaahibul Quddus boo ci demee, sëriñ bi tawhiid képp képp da cay jàngale. Tawhiid képp moom diggante nit ki ak Yàlla, ak diggante Yàlla ak nit ñi, loolu képp da cay wax. Ak bu bëggee xam kan mooy dëgg-dëgg Yàlla ak fan la nit war a teg Yàlla, boo dee da nga ko fekk ca Mawaahibul Quddus. Téere boobu mooy li anasal kitaab su taqaddumin ala kabiril al kaasifil munbahimi. Mu mel ne kon mën nañoo yem ci bunt boobu ba ñuy dikkaat incha allah. Ñuy wax ne asiru maal abraari hiina asiru wasannan hida anuna kasiru huyara musara li siatini wal hawa wa inni la bi asi jàll asiru ila sil barri wal bari abidan wala su ila fujara awda asiru ala man bii xad jana minhum munsiran sala taqisu aysu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala.